Pape Alé Niang, kon gars yi dañuy def chasse aux sorcières, waaye dañuy def règlement de compte. Kon yow malversation.
Vraiment nag, li ma wax ci Karim dëgg la.
Salaamaaleykum patriotes yi, tey la dialogue bi di commencé, mais balaa ma ñëw ci dialogue bi, démb dafa am ñaari discours yu am solo yu am ci réew mi, bu président Ousmane Sonko, bu El Malick. Dama xamul ci ban laay tàmbalee, xawma ci ban laay tàmbalee, tellement ñaari discours yi bu ci nekk dafa am lu ma ci jàngat lu am solo loo xam te dama xamul ndax nit ñi bàyyi nañ ko xel ou pas. D'abord damay ñëw rek commencé ci bu président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko wax na lu am solo ci affaire énergie. Nee na am réew mënut a développer sans énergie. Xam nga discours bi dem, c'était en français. Mënut a développer sans ñu am indépendance, am énergie bu doyo day de qualité ba pare mu yomb. Mu ni comment se fait-il que Sénégal mooy ñetteelu dëkk bi gën a cher courant ci àdduna bi, ñetteelu dëkk bi gën a cher courant ci àdduna bi? Mu expliqué, wax lu am solo nga renégociation yi ñu doon wax tàmbali na bu yàgg. Sénégal commencé na renégocier bu baree baree bare ci lu jëm ci carburant. Nguur gi fi nekkoon, gaz beeg pétrole bi, ñoom li ñu négocier woon mooy dem jaayi indi xaalis bi, dem jaayi. Loolu lañ négocier woon ci gaz bi, mu ci pétrole bi. Ñi bi ñëwee dañoo renégocier waat lépp, gaz beeg pétrole bi. Gaz bi dañ koy raffiner, non, pétrole bi dañ koy raffiner, def ko li ñu ko def, coppi ko ci ay gasoil ak demee na, parce que loolu day indi, day répercuté wu ci suñu gasoil bi ak essence bi yu demee noonu, mun a wàññeeku ci biir réew mi. Gaz bi nag ñu jël ko, utiliser ko, changer ni ñu doon utiliser courant, utiliser gaz to power bi pour que courant mën a wàcc ci réew mi. Parce que président Ousmane Sonko wax na ni am réew mënut a développer te amul énergie bu doy. Te Sénégal li ñu bëgg a def ci industrie, c'est-à-dire sa courant bu wàññeekoo day tax entreprise yeneen yi mun a daw ñëw sa réew, parce que ñoom su boobaa seen liggéey day am bénéfice. Courant bu wàññeekoo, dund gi day wàññeeku. Courant bu wàññeekoo, entreprise yeneen dañuy ñëw. Nee na entreprise bu jógee bitim réew ñëw xool, gis Côte d'Ivoire ni moo gën a yomb courant Sénégal, bien que Sénégal nag moo ëpp jàmm parce que moo gën a stable, gis ni courant moo gën a yomb bu baax a baax ba Côte d'Ivoire que Sénégal. Nee na le choix est vite fait. Nee na entreprise yooyu dem installé Côte d'Ivoire moo leen gën a dem installé Sénégal. Donc courant bi bu wàccee bu baax ba li ñu bëgg ñoom wàññeeku ba presque gën a wàññeeku ci sous région bi, su ko defee investisseurs yi dañuy daw mën a ñëw installé pour Sénégal. Mu wax lu am solo parce que dem ay investisseurs la doon waxtaanal, ñoo xam dañu yor seen alal bëgg ko def ci réew. Yow yaa leen di jaay destination Sénégal. Loolu président Ousmane Sonko discours démbam bi, c'est la première fois ma gis président Ousmane Sonko def discours, gis opposition bi péppewuñ moo, parce que niveau discours bi da leen dépassé, amul luñ ci wax. Discours panafricain, discours gëm sa bopp. Mu ni depuis plus de un an Sénégal a ngi dox, FMI joxuñu dërëm, te le Sénégal reste toujours debout. Muy lu amam solo. Mun loolu jàngat la, maanaam lii dañ dem ba ñoom dañ ci jànge ay leçons, gis ni bu ñu gëmee suñu bopp rek mën nañ dem. Président Ousmane Sonko wax investisseurs yi, moom benn affaire dafa am, mi ngi waaj a tukki ci biir Guinée, Côte d'Ivoire, yeneen dëkk yi. Président Ousmane Sonko sous région bee ko doy, marché sous régional moo ko doy. Toujours buy wax dafa bëgg Sénégal dem bay transformer, ni ma ko waxee fii keroog, di bayal boppam, di liggéeyal boppam, am énergie bu doy, entreprise yi ñëw ñuy transformer suñu matière première yi, dootu ñu koy bitim réew, ñu koy transformer fii di jaay ci d'abord ci marché sous régional bi. Maanaam boo xoolee sous région bi rek, plus de 300 ou 400 millions de marché la, population la marché bi. Donc marché sous régional bi moom la njëkk a teg bët, soo ko xool bitim réew, ay Europe ak yu demee noonu. Donc li ñuy produire ñun rek, bu ñu lëkkaloon te
Station bi nga daan xeex wala du dëgg ci yow, wala ñi ay ex ministre lan wala ay milliardaire lan waruñu dugg kaso, jaaykatu ginaar bee war a dugg kaso. Gars yi, nuyu naa leen. Dama bëggoon wax ci mbirum Pape Alé Niang. Pour man, nit ki doo ànd ak moom ba pare di ko faxasal, surtout sax ngeen cheminer ensemble, nekk ci opposition bi, daj lu ne ba accéder au pouvoir. Xam nga ñoom bi ñu ñëwee ci pouvoir bi, fàttewuñu fi ngeen jaar ñu def la DG. Xam nga Bassirou Diomaye Faye bi mu jël bigam di def décret di la fal DG, dafa xam ci yow maanaam nit ku constant, maanaam gis ci yow ay valeur. Xam nga loolu ñu gis ci yow nag, da nga ko war a gis ci ñoom. Da nga war a gis ni Diomaye mi dafa am ay valeur. Da nga war a gis ni Ousmane Sonko mii ma àndaloon démb ñuy xeex ci opposition bi, parce que dama xamoon ci ñoom ay valeur. Te valeur yooyu da nga ko war a gis ci ministre de la Justice Ousmane Diagne, da nga ko war a gis ci Jean Baptiste Tine, da nga ko war a gis ci procureur Ibrahima Ndoye ak keneen ak keneen. Mais ñi ki bul yaakaar ni yow yaa jub, yaa constant, yow yaa am ay valeur. Non, du noonu. Pape Alé, fàttalikul avant sax Diomaye di la nommé, réseaux sociaux yi da doon riir, patriote yëpp: Pape Alé Niang DG RTS, Pape Alé Niang DG. Bi mu la falee DG RTS, gis nga kulunaa yi fu nu jaar ak yow, ak li la doon yàq ak li la doon giiñ, lu ne wax nan ko. Mais teewul Diomaye def la nominé, def la DG. Mais pourquoi ngay prêter le flanc? Tey sa noonu yooyu ñooy partager sa vidéo. Ndax lan? Damay jël benn baat, guerrier guerrier lu baatu mbedd, guerrier guerrier lu la Pape Alé Niang bëgg.
Maanaam noo du waruma noppi nii, il faut ma génn wax, ñu xam ne man fa ma nekkoon fa laa nekk ba tey, wax pour rien. Xam nga, te yow dafa am loo gisoon ci Ousmane Sonko ak Diomaye, régime bi fi nekk nii, ba àndoon ak ñoom xeex. Xam nga, ngay wax ci mbirum justice ak fi mu toll nii, ñuy woo régime bi fi nekkoon. Nga yaakaar ne yow Ousmane Sonko wala Diomaye dina am la main mise ci mbirum justice, wala Ousmane Diagne ak ni ngi leen xamee? Ah non, dama lay laaj. Ni nu waxee ni yow juge ni mu indépendante, nga xam ni parquet mënul si ñoom dara dara. Yow yaakaar nga Diomaye dina jënd juge wala Sonko wala keneen ak keneen? Yow yaakaar nga loolu? Ah, tey jii sa noonu démb yi di partager vidéo parce que yow yaa prêter le flanc. Tey jii bu leen wàccoon tey, yéen ñëpp la ñuy auditer, yow da nga ciy bokk parce que yow ci gestion bi nga bokk, ànd ak ñoom. Mais pour lan boo gisee ni ñii ba may ànd ak ñoom démb di xeex, dañ ñëw ba ci pouvoir bi mu changé, ah, mais nga démission.
Suñu biir ñun sous région bi rek, ay Guinée, Mali yu demee na lëkkaloonte rek, marché boobu rek dafa doy sëkk pour que booster suñu économie, bañ a séntu feneen. D'abord Afrique fii d'abord. Discours boobu la tenir démb ci kanamu investisseurs yi. Wax aussi ci affaire li nga xamante ni mooy reddition des comptes, ci audit yi. Mu xam ne ni képp ku yor alalu askan wi, képp ku ko yor ba dem, dañ koo war a saytu. Lu ci jaarul yoon ñu jaar ci yoon, ku ci jaarul yoon ñu jaarale ci yoon. Mu ni ñoom sax bu ñu fi jógee, te duñu xaar sax ba jóge fii, képp ku ci def loo war a def, yoon fi mu jaar ak ñeneen ak lay jaar ak yoon. Loolu lañ jaay Sénégalais. Expliqué na ni nee na que reddition des comptes bii nii ñuy def, demande sociale la, Sénégalais yi ñoo ko bëgg, Sénégalais yi ñoo ko laaj. Xaalisu askan wi, askan wee ko moom ba fa la laaj.
Man damay wax ni sax Pape Alé Niang bu continuer nii, mais Diomaye naka limogé. Man Cheikh Omar Diagne na ma baal de, na ma baal. Man ba ko Diomaye limogé def, waxuma ko woon ci vidéo, mais sama xel dama doon xalaat naan ah, Cheikh Omar Diagne suba mu wooyi Abdou Karim Gueye wàccaat ci terrain bi, xam nga, songo Diomaye ak Sonko. Mais nii mu mel nii daf ma bett. Ba tey mi ngi ànd ak ñoom di leen accompagner. Te Pape Alé Niang tey bu la Diomaye limogé woon suba suba suba, nga takk rajo yi, nga attaqué leen, xam nga. Mais lii jaadu. Pape Alé Niang, yëfi cuune nga def, bàyyil sa yii, bàyyil sa yii, wax pour rien dire, wax pour affaire guerrier guerrierlu, même mën naa jël sax baatu bandi bandilu. Ah waay, sauf quoi.
Joxe hélas.
Tubaab yi, développement bii ñu am ba ku jug bëgg a dem Europe pour liggéey ji, loolu ñoom xeexuñ liggéeyuñ ko de, seeni maam ñoo ko liggéey. Daa fekk nag ñoom seeni maam ba ñuy liggéey ngir seen développement am réew, ñun suñuy maam ña ngay nelaw. Looloo ñu yóbbee suñu tardement bii. Ba pare ñu am ay président yu bon. Loolu moom mooy dëgg, ndax ku ne xam na ni président yi mos a jaar fii ci réew mi ñëpp, benn président baaxu ci, ñoo yàq Sénégal. Fu Sénégal tollu tey ñoo ko fa toll.
Ah, sa bëgg bëgg bëgg, ay waay, ay waay, ay waay, ren Rëbës si nab Tabaski dana saf de ren jii. Adama Faalaw it ko dugg na aw mi taxawoon faa ña dikkala am micro unikil ma tëj lu ndeyam juddoogul, moom juddoogul. Adama ki alaw faa nekka koŋ-koŋ. Adama a ngi ma digga. Ah, sa boppa mi in xamul ab bopp laa yor, in xamul ab oval laa yor, naan kil ma tëj juddoogul, ndeyam juddoogul. A ngi sa néeg ak Rëbës ya, mandat de dépôt. Sin Tabaski ren dana mel ne tulli mali. Sin Tabaski ren dana mel ne ab désert, ab Sahara. Barka nday mbay in ñi si kaso bi nag balin ñàkk fayda de. Gis ni ñooñu fa nekk seeni koppar la yor ba ya leen indilee ay am xar ma nganda am kuy ba am béjjën ya baax sànni leen bi.
Tollale, ndax ku ne xam na ne année 65 yi Corée dimbali nañ ko, kon amoon nañ as tuut lu ñu amoon. Waaye pourquoi dëkk yooyu yëpp demaat ba raw ñu? Mooy suñu président yi bon lañ amoon, ñuy sàcc àllu Sénégal, di naan reetu Sénégal, ba pare askan wa fi nekkoon bàyyeeku. Loolu moom mooy dëgg. Léegi nag ñu ñëw ba 21e siècle, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala wàcceel ñu ko mel ne président Ousmane Sonko, mu ñëw yee xel yi, defar mental yi, ba tax tey nit ñi yeewuwaat, mën a concentré wu ci réew mi. Kon ñun développement mi ngi ñuy xeeñ, mais développement bi ñuy xeeñ nag, ñun dañ koy noyyi waaye duñ ko dund. Suñuy sët ñoo koy dund, ndax ñun li ñuy xeex du pour ñun waaye pour suñu ay sët. Ndax tubaab bi développement bi ñu am, seeni maam ñoo ko liggéey, ah, seeni maam ñoo futteeku woon xeex ànd ak état bi accompagner ko ngir ëllëg seeni sët mën a nekk ci nooflaay. Moo tax tey ku bëgg a jug dem Europe. Tey ñun li ñuy xeex, dañuy xeex ngir ëllëg suñuy sët bu ñëwee fekk Sénégal gu mel ne Paris. Ci loolu lañ nekk. Waaye nag réew mi dafa am ay nit yu bon yu fi ne, ndax bu 10 nit di gas, 10 nit a ngi suul.
Te yéen leer na leen ni Sénégal suñu gaal la. Bu gaal Sénégal moom bu baaxee, bu état bi bu réussir, ñëpp ànd ak moom, bu échecgee, ñëpp ànd ak moom. Te heureusement ba état bi sax du état buy échec, ndax état bi kañ la réussir? Mooy ba mu fi jëlee wee Macky Sall la réussir. Ousmane Sonko, yow ba nga yaa sauvé Sénégal, yaa ko tey nekk ab royaume, ndax ku xeex ak Macky Sall mi nga xamante ne si ni sàcc na àllu Sénégal, naan traité Sénégalais yi, jaay suñu géej gi, yàq suñu amel milliards yu bari suñu mbay mi, ba suuxal suñu am mbay, ko ku ko fi jëlee rek yow yaa sauvé Sénégal ci 21e siècle. Kon Sonko réussir nga bu yàgg. Li ci des mooy yokk cere dolli ñeex.
Jën yi fële in jël ndawal bi delin sin marinade ba saf sap, in lakka koog ñoom laña lakka benn lakkalin genn wàlla balin si balin ruus si ni koppar la yor te kaali si dajal nekk e faal may koppar mu ngi si aw de balin ruus loogu gaay yi balin ko ruus sa bëgg bëgg bëgg.
Parce que dañ doon toog rek Karim nekk suñu Thomas Sankara quoi, mais Yàlla moo weddi. Déglu leen Sandioko lim ci commenté.
Mu ne Yàlla dimbali nañu. Mu ne parce que Karim, imaginer leen rek feebaram bi bu fi jógee woon ñàkk ba kanam. Mu ne bu boobaa dinañ ko fi jàppee comme Thomas Sankara.
Ñu ne duñu xam moom mooy kan. Gis naa ko, lu am solo la.
Waaye dama ko seetaan ba ne voilà Sénégalais boo xam ne comprendre na. Mu ne Sénégalais yi naroon nañ ko fi jàppee comme Thomas Sankara. Mais Yàlla ne déedéet, il faut kii ñu ketal ko, faj ko mu wér pour ngeen xam kii mooy kan, ngeen ji ko teraanga gu ne. Sénégalais yëpp gis nga gis ni lii mu doon wax dara la ci gëmul, maanaam ngëm-ngëm bi muy wax dara la ci gëmul.
Gëmu ko.
Maanaam benn booy la boo xamante ni bi ci boppam la ne, maanaam musta ne ci réew mi, musta ne ci diine, ci boppam képp dong la ne. Karim li waa ji waxoon ne waa ji naar bi ndax muus am na gànnaar, mu ne waaw, waaye boppam la fi nekkal. Karim it boppam la nekkal ci réew mi. Maanaam met bi mu daan wax ne day xeex, boo gisee yi mu daan wax, waaw bon léegi damay ubbi benn compte boo xam ne foofu da ngeen fay dugal pour may mën a def déplacement quoi.
Dégg.
Pour kii maanaam lépp day delluwaat ci boppam. Yooyu nag moo jeex. Léegi bëgg na créer waat leneen loo xamante ni bii beneen désordre boo xam ni dana ci retrouver wu di ci.
Waaye kenn demul, kenn dikkul. Neexul ba neexul, réew mi économie bi taxaw na, économie bi taxaw na de.
Yow su la réew mi yaakaaree, waxuma la économie bu taxaw, mais suñu économie bi day paralysé, jaar fa AVC bu kenn dootul mënta faj si àdduna. Sa classe gii mooy ñu nekk si kër, gontuñu, xëyuñu, joxewuñu dépasse. Saa ñu leen tegalee añ, ñu ne ceeb bi daa manqué jën, ceeb bi daa manqué xorom, wala ceeb bi daa manqué laaj. Économie réew nu muy doxee te seen classe gii xëyuñu, gontuñu, di fayoo leen impôt, participer woo leen pour le développement du pays, te yéenay njëkk a kaas. Réew soo ci nekkee da nga koy amal njëriñ, xëy di gont, di fay, di am salaire, sa salaire boobu état bi di si dund. Boobaa di nga mën a taxaw ne sama hôpital doxul, sama tali doxul, wala sama électricité dafa cher. Fay lañ leen dem fay impôt, liggéey, participer pour le développement. Réew du la amal njëriñ, yaa ko njëkk amal njëriñ, mu doog laa fay. Foofu ngeen di bàyyi xel ñaata jën sénégalais ñu ngi liggéey di fay impôt, ñooñu kaasuñu de. Yàq ñuy liggéeyul ñooy kaas sa classe gi. Mais ak yow moom, billaahi, suñu économie bi day AVC, paralysé, kenn dootu si man Papa Ndiaye.
Te doon naa ba noppi, mais noo def mu jugaat. Marème Naar ca loxo yoon. Gaa ngi naan ay Marème Naar moo def, Marème Naar def. Léegi nag léegi Marème Naar, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, sama yoon newu ca, parce que doomu aadama mu nekk say ndog ndog. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen fi doon nekkee ji ma roy roy lu Marème Naar, yéen ñi doon Marème Naar, Marème Naar lu ku ne di Marème Naar, Marème Naar ñi ngeen di dagg seen yaram, ñuy wax ak yéen ngeen lànk. Yéen a yàgg bëgg caaxaan, yéen a tax ma tëdd ba noppi jugaat. Bàyyi leen lu xew lu ne kenn du leen ca man. Yéen seen diggante ak lu bees lu mu ay waay ji lii lu mu yéen fecc mu bees kenn du leen ca man.
Régler ay comptam. Loolu rek mooy jubluwaay.
Loolu est-ce que dina mën a nekkati ci jamono ji?
Mais waaw, loolu la yaakaar ni mën na ne, te xamul ne loolu mënatu la ne.
Mënatu la nekk de.
Waaw, parce que ñi doon xeex yëf yi dafa am benn révolution boo xamante ne bi moom lañ doon kii comprendre, mu jaraloon nit ñi lu ne. Ñu gisoon ni jàpp ni acteur la ci mbir mi, mu profité ci benn façon boo xamante ne bi def na yenn yoo xamante ne bi am na lu mu ci kii. Léegi nag bu fekkee ne jàppaat na ni mën na créer waat désordre boo xamante ne bi loolu mën naa nekk, loolu dootut exister.
Waaye réew mi tamit kenn mu fi def vidéo. Yéen fecc mu bees kenn du leen ca man. Yéen bu ñu indee challenge bu bees kenn du leen ca man. Yéen bu ñu indee ay wax yoo xamante ne ay wax yu bees la ak yooyu kenn du leen ca man. Seen digganteeg téléphone bu bees nag moom àllarba la ak alxamis la, bis doxul ci diggante bi.
Dëggee na ñëw rek ndeysaan bokk ko ne lànk de du ngeen ko wàcc. Léegi nag léegi bàyyi leen bu nit ñi dee xeetu dagg sa yaram ak yooyu ngeen kenn ngeen taxaw rek mbay daal de kenn du ci man. Jigéen da ngay def yëfu jigéen, góor def yëfu góor. Yéen xale yu góor yi bu ñuy dagg seen yaram ak def seen yëfu góor yooyu, yéen ay jigéen ngeen. Bu leen fi nekk di jéem a dagg seen yaram, ndax bu ngeen jimee dagg seen yaram du safe. Góor day bëgg bu jàkkaarloo jigéen am di yëg ne kii jigéen la. Waaye yéen ñun man lañ nan lañ mën a nekk ay góor bu ma fi yéen ngeen ñun ñu bëgg yéen li ngeen nekk daw suñu yaram, yéen ngeen bëgg a jigéen ci li ngeen nekk bëgg ñëw fekk ci lu nekk ba noppi yéen ngeen bëgg yéen ngeen daw suñu yaram, mënu la nekk. Góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña. Yéen génne seen toppale ngeen nekk temps xale yàgg ngeen koo dégg. Góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña, caapaa culle. Yaakaar naa noonu la woon. Bu ma juumee ngeen xam ne noonu la, xam ne li ma ci bëgg a wax loolu mooy li ñor. Xam naa ne yooyu ngeen bëgg ay corrigé ak yooyu war ngeen génn seen li ngeen nekk. Waaye maanaam ma ne góorgóorlu leen ci yooyu, comme yéen da ngeen bëgg yu bees, dee leen xool yan ngeen di jël. Léegi nag léegi ku ci dégg samay wax baax na, ku ci déggul samay wax acca. Marème Naar gis ngeen ko fii la nekkoon naan dagg sa yaram man la sama waay. Gars yi naan ay Marème ak yooyu, Marème di gën di rakkaaju. Gars yi di ko tëggale yooyu, Marème di dagg sa yaram man la sama waay, naan ay yaa ngi dégg alaya beeg yooyu, ay yaa ngi dégg ay prince seul, ay xale bu njool bi di teg ay affaire ay mafia ak yooyu, di gën di ñàng ñàngulu. Gars yi naan ko ay Marème yemal ak yooyu, Marème di gën di ñàng ñàngulu, booy di ko gën di roy ak yooyu, di ko jay, Marème di gën di jayeexu. Ku ci dégg li ma wax di nga xamante nii li nga ko teg ci yoon. Ku ci déggu sama wax tamit Marème la gënoon a ñàng, te Marème fi mu toll nii moo ngi ci loxo yoon. Kon dee leen xool li ngeen roy te Yàlla tax. Maa ngi tëddaat nag,